Bor yi ñu ameeloon opérateurs yi ci wàllu semence, ci wàllu jiwu pomme de terre, état débloqué na lu toll ci 10 milliards. Ah, état kat moom ba mu ñëwee li mu njëkk a def. Xam nga lu tax man bu ma déggee ñu naan état bi mooy ñi Ousmane Sonko doon tontu barki démb naan leen am na ñu naan état bi du jënd gerte gi, waxuñu dëgg de. Mun ko yow bi ngeen yéen bi ngeen faloo, premier acte bi état bi njëkk a def, Xalifa, mooy fay opérateur économique yi Macky Sall amee loon bor. Loolu mooy, je me rappelle, premier conseil interministériel bi Sonko jiite woon Diamniadio, loolu lañ leen njëkk a wax te loolu lañ njëkk a respecté, muy fay leen bor yi leen état bi amee loon. Macky Sall képp wu leen faale wu leen woon sax, ay militant boppam la jël di leen jox ay marché yu kenn xamul ci wàllu séddale jiwu, te benn baykat gisul benn jiw. Moo tax gaayam yi yàqee nañu côté bu nekk. Da ngay gis ñu wane benn image, kii yor benn gàll gerte naan gàll saaku naan lii dong lañ ma jox, lii doyul, amuñu intrant. Ma ni leen du benn dëgg. Man xawma ban at laa gëj a gis ñuy séddale jiwu, mais ren dañoo séddale jiwu. Man jëliwuma jiwu de, parce que xolli woon naa jiwu, mais jël naa sama carte d'identité jox ko kenn ci sama mbokk mu dem jëli jiwu. Waaw, kon man jëli naa jiwu. Xawma man at nguuru Macky Sall man jëliwuma ci jiwu. Même bu amoon sax bëgguma ko te amul woon, gisuma ko fenn fu ñu joxee jiwu ci nguuru Macky Sall. Nguur gi falu fay opérateur yi seen xaalis, séddale jiwu, séddale ay intrant, mais teewul am ñu nekk di tel tel. Man boo waxee ci côté boobu dama naan la du dëgg, parce que man lii laa dund. Xam nga Xalifa, dafa am benn monde boo xam ne bu ma gisee politicien bu ci tel tel, ça me fait rire. Damay xoolal, day toog man li muy wax ni du dëgg. Parce que dund ko te xamu ci tus.
Am fit rek.
Amu ci benn expérience. Wax ju ñaaw donc ci neex pour saboter. Waaye incha Allah, ni ñu fayee intrant yi ci wàllu pomme de terre, fayee ko intrant yi ci wàllu gerte, noonu la ñuy respecter campagne agricole bi, jënd gerte gi ci béykat yi ak njëg gu baax. Incha Allah.